Di merci, grand merci les élèves de Doudou, les collègues de Doudou, ah particulièrement nag il faut ñu wax tudd tur muy Aïssatou Diop Fall, nga xamante ni li dal Doudou peut-être ci plateau am la, mais taxawee na ko. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di remercier tous les avocats, di remercier ñëpp. Wax dëgg wër Yàlla, loolu rek laa amoon lu ma leen di wax. Nga xam ne victoire bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, victoire lañ ko mën a tuddee, parce que peut-être mënoon na demee neneen te Yàlla tuddul loolu, Yàlla lii la tudd. Kon tey lii victoire la. Kon ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp. Mercredi ba léegi ñun ak yéen, yéen a ngi daw, yéen a ngi wax, yéen a ngi def lu ne, ñu ngi leen di remercier.
Ban sentiment ngay am ba nga xamee ni instant bi?
Ah oh, satisfaction complète. Waaw, alhamdulilah la ñuy wax, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, alhamdulilah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu jox kàddu gi kooku moo nekkoon sœur ci Doudou Coulibaly. Ñu jox kàddu gi ki lee di Rifou.
Ñu taxaw ak Rifou di rappeur engagé. Rifou, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di nice. Waaw, yaa wuy acca dugal ko fii kon kii bi. Waaw, andi bàyyi ma waay. Non, waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, donc di leen ziare bu baax a baax a baax. Yeah, macha Allah.
Djikou, tey nga ñëwoon tey taxawu Doudou Coulibaly.
Waaw.
Ban sentiment ngay am ba nga jéggi ni actuellement il a été libéré?
Waaw, mais li si am solo mooy comme li may wax à chaque fois, ku ñu libéré moom da ngay kontaan, waaye d'une part aussi da ngay xaw a tiit. Looy tiitee mooy nan la ñuy tëjee nit 3 mois sursis si délit boo xam ne du délit sax dëkkam bu mu dëkk. Nan ngay tëjalee nit prisonnier am? C'est compliqué au fait. Dafa tooñ président Turquie. Ana plainte bi ambassadeur Turquie déposé Sénégal? Ana plainte bu président Turquie yónnee Sénégal? Ana délégation Turquie? En fait, nan ngay tëjee nit 3 mois sursis, c'est peine boo xam ne kii tax nga koy tëj déposé wu plainte, il n'est pas au courant. Ah, ki tax ngay tëj kooku, dëkk bi tax Turquie même n'est pas au courant de ce qui se passe au Sénégal. Nga jàpp ni tëj ko 3 mois sursis boo xam ne lam wax foofu, bu ko waxoon dëkku ki tax nga tëj ko, kenn du ko tëj. Parce que gis nañ fi liberté ay fu ne si àdduna bi, am nañ chance ñun tukki nañ, gis nañ liberté bi yeneen dëkk yi nit dar yu weex yi am par rapport ak ñun. En fait, nañ ko wax te dee, nit ku ñuul dafa soxor. Cheikh Ibrahim, maa ngi jégalu de, mais noir dafa soxor. On est noir, kenn gënu fi ñuul sa morom, dañu ñuul kuuk, mais nit ku ñuul dafa soxor. Nit ku ñuul utul nguur lu dul pour toroxal nit. Utul nguur lu dul pour toroxal nit. Ku ne si koñ bi di la gis nga, xam nga noo koy xamee, mën nga am sa xaalis, nga nekk sa biir koñ, ngay dimbale say copain. Barki Cheikh Ibrahim, say copain ñu ngi xool nu ñu la ëppalee pour néewal la doole. C'est des imbéciles. Suñu jikko ñun loolu la. Ñii politique ak yenn détail rare na si politiciens yi ñoo xamante ne nii dañuy jug di laaj mairie wala dëkk wala Sénégal pour toog pour dimbale population bi. Au contraire, fi ñu toog suñu voix la ñuy soxla, suñuy vote. Mais ku si accéder au pouvoir, c'est pour faire souffrir les populations. Et loolu moo graw par rapport ak der bu weex bi nga xam ne da ngay xool Chine, benn coupure su fa amee 5 minutes sax, ministre bi daf fay génn taxaw wala toog wala sukk 5 minutes di ko souffrir pour wan population bi ne maa ngi compatir seen douleur yi nga xamante ne dund ngeen ko si 5 minutes coupure. Ñooñu respecté nañ seen population ba noppi ragal leen. Contrairement à nous les Africains, fii yow yaay daw policier, yaay daw gendarme, yaay daw premier ministre, yaay daw président, yaay daw procureur, yaay daw juge. Loolu existé wul si benn dëkk bu développé. Grand Assane Diouf a ngi nii, États-Unis la jógee, xam na loi yi ni muy demee foofu. Ñun xam nañ loi yeneen dëkk yi ni muy demee. Nit ku ñuul bu wutee doole pour toroxal moromu nit ku ñuulam la, parce que lii der bu weex du ko mës a def. Ñun am nañ ay problèmes yu Europe war a régler te réglé wu ko ndax ay nit ñu ñuul. Ñaata Sénégalais ngeen gis ñu rey leen si yoonu Nicaragua bi biir États-Unis, ñu dóor leen yi bal ñu génn àdduna? Ñaata Sénégalais dañu rapatrier, teg seen corps si avion, ñu jugee États-Unis ñëw Sénégal? États-Unis seen loi bi attewu ko ba tey. On a combien de frères yu ñu rey France, yu ñu rey Paris, yu ñu rey Italie, yu ñu rey si réew tubaab bi? Pour lan nit ku ñuul seytaane? Pour lan ñuy attel ay non lan nga ko tëjee? Non, dafa xaw a xas président Turquie bi. Loolu mooy lan? What's going on? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ñun suñ ñaata copain la ñuy yeb si cercueil, delloo ñu leen fii, kenn attewu leen ba tey, te ay tubaab ba leen rey. Ñaata crime États-Unis la ñu rey ay Sénégalais? Ñaata? Ban atte ngeen si gis?
Ñaata Africain la ñu rey fu ne Europe, si àdduna bi, ban àtte mujjul fenn? Parce qu'on nous respecte pas. Le fait que les blancs ne nous respectent pas, parce que ñun ñoo wan tubaab yi ne leen ñun ay golo lañ. Parce que jikko golo weesuwul nga nekk ak say moromu nit ku ñuul, nga leen di traiter comme des animaux. Li Olof naan uude ni mu la gisee la lay ëwalee. Buñ demee ba suñu dëkk, suñu propre justice respecté wuñu. Xoolal mairie Barthélemy, loolu mooy lan? Mairie Dakar bi, li am si mairie Dakar bi, loolu mooy lan? Loolu ban dëkk Europe la am? Ban dëkk Europe la am? Comment, naka lañ bëggee naan esclavage dafa jeex, dooleel nit ku ñuul, te yow ngay néewal doole nit ku ñuul, yow nit ku ñuul ki?
Mais da nga gis bi Mairie gis le président daal di def benn tweet di ko félicité.
C'est compliqué. Waaw, mais président bu defee tweet bettu ma. Au fait, dafa mel ne nga ne ma xar bi jur na xar. En fait, président li mu def noonu, c'est logique, c'est logique, bettu ma de. Mais non, mais si, parce que tey yow gars yi ki ñu fal Dakar sax dëkkul Dakar, dëkkul Dakar, il n'est même pas un Dakarois. Ban maire moo gën a digne Dakar Plateau que Barthélémy Dias? Ban maire fii moo gën a digne Dakar que Barthélémy Dias? Léegi lan moo si grave sax mooy nan ngay jëlee voix wu ay plus de 200 000 Dakarois yu voté benn nit, nga nangu seen voix yow si ay délits yoo xamante ne nii ak ay data yoo xamante ne nii sam waa ji. Mais loolu mënoo ko expliquer fenn, existé wul c'est benn dëkk. Loolu nag xam nga lu koy indi? Le fait qu'on est faible mooy indi keroog bi premier ministre bi demee Turquie ne maa ngi leen di ñaan, maa ngi leen di saraxu, mais maa ngi insister ngeen sarax ma, parce que ñambarte bu nekkul si nit amatul gàcce wax dara. Li gelawaar naan loxo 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 bii tàllal ba keroog muy génn àdduna, li muy mën a wax mooy jërëjëf. Mënuñu am or, am pétrole, am zircon, am lépp luy richesse ci àdduna bi ba noppi on se permet suñu premier ministre dem Turquie di taxaw naan maa ngi leen di saraxu ba noppi j'insiste pour ngeen dimbale ma. Loolu mooy lan? Ñun dañu bëgg bu ñuy bàyyi suñu doom yi, suñu jarbaat yi, suñu sët yi, ñu bàyyi leen ngor, ñu bàyyi leen fulla, ñu bàyyi leen jom, ñu bàyyi leen justice bu dëgër, bu am doole, boo xamante ne nii faalewul pouvoir mais faalewul opposition. Li Maître El Hadji Diouf wax kese la sànq mooy que mën nañu critiquer, mais nous on n'a jamais offensé le chef de l'État, musuñ ko offensé, musuñ offensé premier ministre, mais ils peuvent pas nous interdire de dire notre pensée, parce que du ñu ay xar. Même xar am na droit am si kër gi. Même tabaski boo waree rey sa xar, am na droit boo ko war a jox, am na cër boo ko war a jox. Te ñu on n'est pas des animaux, ay nit lañ, te ñun ñoo leen njëkk ci terrain bi, ñoom ñooy ay arrivistes. C'est des arrivistes yu soog a yegg ci combat bi. Nous on est là bientôt 15 ans ci terrain bi di ko xeex. Li ñuy def xam nañ ko aussi, nekkuñu ragal, parce que li ñuy def nii lu ne mën nañu si fekk. Assane Diouf a nga jugee kaso même pas 2 semaines, fa la Karim jugee, ñun fa lañ jugee. Buñ ñu delloowaatee dañuy dellu. Ñun ay xar juruñu, ay nit a ñu jur. Suñu yaay yi ñu ngi dund, suñu papa yi am na ñuy frein, ay frère ki sœur, ay père de famille lañ ki soutien de famille. Mais suñu dëkk moo ñu jaral ñu tëdd bàyyi leen yéen ngeen dellu seen kër ak seen caméra. Parce que ñun ñoo opté comme ni nga opté téye sa micro bi, noonu la ñu opté ñun xeex pour Sénégal, mais aussi noonu la ñu opté joxe suñu dund pour Sénégal mu développé. Te que gouvernement bi ku waxul ne Sénégalais yaa ngi ci risque, c'est parce que yow yaa ngi ci erreur wala nekkoo Sénégal wala sa intérêt la fi tax a toog. Et que loola gis ngeen balaa maa pare kële kële ngi ci otom nee na dëkk bi dafa métti, dëkk bi dafa métti. Tey mooy discours bi Sénégalais yëpp di wax. Lii amul fenn, du ma tëj sama doomu réew pour keneen man. Keneen ki est Turquie, kan mooy Turquie? Turquie bu ñu yebee ren la. Bu Turquie mënee yeb Sénégal, Turquie amul dara lu dul ay hôtel ki plage. Nous on a tout. Turquie amul lu mu ëppale Sénégal dara, dañoo ëpp fulla. Nit nag bu la ëppee fulla moo lay gën àdduna, mais aussi moo lay gën àllaaxira. Même diine fulla la, parce que soo amul fulla mënoo dem xare Badar, mënoo jël yenn engagement yi. Seuls les faiblards ont peur de ce régime, mooy seuls yambar yi ñoo ragal ñii. Nous on n'est pas des peureux. Fu ñu woo ñu wuy ji leen, parce que Yàlla la ñu jiital la ak yonent bi quoi. On est des bons musulmans quoi. Barthélémy Dias nag lii barki alxuraan Yàlla bu ñu ko jox mairie bi, parce que Sénégalais bëggul ku koy néewal doole. Te sénégalais yee ngi commencé di comprendre ne nekke Barthélémy Dias moo nekkoon ci dëgg, juumul.
Benn baat.
Loolu kese la.
Lenn la.
Waaw.
Am na benn député bu bokk ci ñoom bu génn ne dafa am président bu légal, dafa am président bu légal ak président bu légitime. Dakar dafa am maire bu légal ak maire bu légitime. Nañu dem.
Par rapport ak Président Diomaye bi nag di féliciter Abass
Nañu dem. Man Diomaye du ma wax ci moom.
Ba noppi Ba noppi, ce que je peux pas comprendre, c'est tellement simple, mooy jëlal rek, jëlal li kii wax, li Guy Marius Sagna wax.
Du ma wax ci moom.
Dafa graaw déedéet. Kii nii président de assemblée, loolu dafa graaw. Léegi jëlal un opposition tey bu taxaw ne buñ demee tribunal ñu jàpp ñu, juge bi jàpp ñu, buñ demaatee mu jàpp ñu. Léegi ñun balaa ñoo demaat dañuy génnee juge bi, dañ koy rey ba noppi soog a dem. Man su ma ko waxoon tey si kaso bi laay fanaan. Pourquoi l'opposition se permet de dire tout ce qu'il veut ci constitution Sénégal ak justice bi ak président bi, loo xamante ne nii opposition bi mënu ko wax te pouvoir bi nga koy wax? El Malick Ndiaye fu mu teg loolu, fan la ko teg? Waaw, buñ dugalee ñu bañ, buñ dugalee ñu bañ, après dañu leen di supprimer dugalaat. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Les gens là, ils se foutent de qui? El Malick Ndiaye, qui il est pour wax ci suñu constitution loolu? Qui il est pour wax ci suñu justice loolu? Moom mooy kan pour wax ne bu ñu dugalee ñu supprimer ko, ñu dugalaat ñu dindi ko, dañ leen di dindi ba noppi dugal? Moom il est qui? Il est qui? Bu ñu doon jaay Sénégal di ko commencer par Dakar, moom wàllam ñëwagul ndax dëkkul Dakar. Bu ñu doon jaay Sénégal di ko commencer par Dakar, waa Dakar war a jot seen cër génn si région yi, El Malick Ndiaye du jot ndax dëkkul Dakar, du commencer jot moom wàllam ñëwagul. Il faut qu'on s'apprend à se respecter. Gënuñu doon góor, gënuñu doon jàmbaar, gënuñu doon gaynde. Il faut qu'on s'apprend à se respecter. Il faut que ñoom ñu jox ñu cër, ñun ñu delloo leen cër. Loolu mooy dëgg. Wasalaam.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Rifu doon joxe ay kàddoom ci li nga xamante ne ah bii la. Ok, mu nekkoon Rifu sallallahu ala Muhammad. Mu nekkoon Rifu doon joxe ay position wala naka la gisee waaw li nga xamante ne moom mooy waaw. Kon xam naa dañ leen di jox rek dig daje ba beneen yoon ci li nga xamante ne moom mooy beneen ndaje incha allah rabbi. Mu nekkoon daal loo xamante ne mënuñ ci woon bañ a teew parce que un doyen de la presse sénégalaise moom lañ daal di tegoon loxo. Kon day baax on compatit à la douleur quoi, parce que gis naa ne moom liberté comme ni ko droit di waxee wala toute législation, maanaam l'exception mooy li nga xamante mooy l'emprisonnement, mais la liberté c'est un principe. Jaa ngeen jëf, di leen jox di jag ba benn yoon incha allah rabbi. Merci. Waaw.